Jërëjëf Serigne Omar Lo si tënkub historique bi nga xamante ne andi nañ ko si ziar. Waane ba Abdoulaye, xam naa dañ lay bàyyi nga gën a yaatal si tàmbale gi nga xamante ne sëñ Omar Lo andi nañ, ndax bu ñu déggee ci biir tontam, dégg nañ si akub jaayante ak dongo buy siyaar yan wàccuwaay la war am ngir siyaar sëriñam. Xam naa ba ñu mën a dikkal foofu rek.
Jërëjëf sëñ Omar, waxtaan wi am na solo lool, te it cëslaay li mu ko cëseel tërale am na solo. Ziyaar nag baat bu màgg la boo xamante ni nii sabab yu bari da cee aju. Xam naa waxtaan wi ak xataay wi wa jamono ji, waaye mën nañ ci développé lu baree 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 bari, ndax ki nga xamante dañ ko topp yaakaar ko, dañoo jaayanteeg moom. Xamante ni jaayante moom lu lislaam saxal la. Ñëpp xam nañ ko, jàng nañoo jàng ay bi inna Allaaha ashtara minal mu'miniina ba man mu jeexee. Loolu xam nañ ko bu baax. Ndax ki nga xamante ne nii da nga koy siyaare, bokkul moom dafa yor daraja joo xamante ni dafa jiggi dayoo. Ndax ñun dafa am ay taq-taq yu nekk ci ñun ak ay ayib yoo xamante ne nii saa ñu ko nee jàkk rek yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu taxtal akinaati. Waaw, kama yusaahidu ma taxtal akinaati. Nga xamante ne nii taq-taq yi nga xam dafa nekk ci ñun ak ràgg yi xol yi ak yëpp, bu ñu nee ko jàkk rek loolu lépp da koy gis moom. Bu ko defee nag dem gi ngay dem ci moom ci ziar bi da lay faxasal loolu. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa wax ko ne ko li wajhi maayil xumami, kanamam gi dafay dindi njàqare. Loolu dafa bokk ci illa yi tax ñu war a dem siyaare. Sëriñ bi siyaare ji ko dafa munta ñàkk ci ñun, ndax dañoo bari ay ayib ak ay tax-tax yoo xamante ni dafa jiggi dayoo. Te moom buñ àggee ci moom rek, buñ ne jàkk li war a fóot lépp dana ko fóot, barke Sëñ Tuubaa ba mu set wecc. Moo tax nag dañuy boole lépp luñ am, muy lu ñu baaxle lu ne, ñu jox ko, jox yóbbul ko sëriñ bi. Maanaam dañuy jël lépp loo xam lu ñu baaxle la jox ko ko, des wi ñu féete woo ko. Ndax ni mu demee ak ñun la. Ndax dañ ko jox suñu bakkan àddina ak àllaaxira. Nga xamante ni mënuñu koo ñàkk. Ànd gi ñu ànd ak moom, bu ñu ànd woon moom alko la ñuy def. Moo tax faw ñuy dem ci moom di ko siyaare, ndax njariñ li mu yor suñ borom dafa jël lépp teg ko ci loxoom. Noonu ko Sëñ Tuubaa, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suñu borom defale ko. Ndax Sëñ Abdoulaye dafa wax ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndaka jëkk dañ ko daan xëyal ak di ko gontal, musu si ko noppee xëyal ak di ko gontal. Ndax mboolem lu baax Yàlla daf koo jël teg ko ci loxoom. Moo tax faw ñu di ko sonal. Sëriñ bi nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko rafaatale loolu. Lépp lu baax rek daf ko ko jox. Ba ci garaatu safaa wahabali xer wala safaa fi man uhibbu moom jamaa, lépp daf koo takkal. Kon mënuñoo ñàkk sëriñ bi, ñun ñoo ko mun a ñàkk, waaye moom yittewul dara ci moom. Kon nga gis ni faw ñuy dem ci moom di ko siyaare, di booleel suñuy alal ak suñu njaboot ñëpp ñu yóbbu leen. Ràgg ji nekk ci ñun bu ñee jàkk rek loola day daal deñ. Moo tax lépp lu ñu baax la dañ koy yóbbaale. Sëñ Abdou Lahad doomi Sëñ Tuubaa la, ku yéeme woon la. Saa yi ko sëñ Abdou Khadir masaa gane ji di ko si nga xam day dem siyaare ko ni gane ji ko, mais ko ak see ab ziar. Néeg bi mu koy dalal ak xéewal yi moo ko naan takk ndigam di ko toppatool boppam. Saa yu yeeweeku lépp lu nekkoon ci biir néeg bi sëñ Abdou Khadir yendu da koy yóbbaale, ndax nee na ñimiwut Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa gis dara ci benn néeg bi xolam nekk ci, mu dem yóbbaale lu ko.
Kon day mel moo tax ñoom ñoo njëkk wane yoon bi.
Waaw kay, moo tax ñuy dàkkee noonu siyaar ci ñun. Luñ am dañ koy yóbbaale. Addi ji day mat sëkk. Lu kaamil yi ba ci ay wog yi muuraake sax na lépp dem, ndax mu nga d'abord di dàkk rek bëgg sëriñ bi. Loolu mooy sabab bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa nag lépp lu baax daf koy yenkawal taalibe yi. Du leen ko wax ñu def ko, waaye daf koy def ci seen xel ñu di ko defee. Mu mel da leen koo digal. Waaye fekk moom la suñu borom defal tawfeex jooju noonu nag. Moo tax ziar nag dina am njëriñ ci ñun. Te nag ñun ñu am ci tawfeex waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Tawfeex jiñ ci am, dañ ko ànd ak Serigne Saliou Mbacké moom muy Sëñ Tuubaa. Nga xamante ni nii moom moo ñu ko digtal, dañoo ñëw nuyu ko jàngal ko, mu ni Saliou de damay nang jàng mi lool. Njàng mi ne dama koy namm lool, ba mu mënoon am daal nga xam da ngeen fi ñëw di ko def fi di ko def si fii. Ndax daal moom géej gi day xaw a metti. Ñu ni ko Mbàkke noo ko bëggee dinañ ko defe noonu. Mu ni kon ñaari weer yu ne ngeen ñëw fi. Ñaari weer yu ne dañuy ñëw. Bu ñu xëyee 8 heures lañ fay dugg ci kër gi di jàng ba tisbaar. Bu ñu ko nuyoo mu ni ci sàllaw yéex gee woote di déglu njàng mi rek ko waraloon. Njàng mi dafa yéemu lool. Bu ngeen dalee ba xewlu ba noppi ngeen delluwaat ci liggéey bi. Ci lañ xam ne liggéey bi mooy njàngum xasaayid bi. Nga xam ne boobu mu ngi ñuy tàggat di ñu tarbiyee rek, di ñu yaatal. Bu fajaree ñu fanaane ko, bu ñu fajaree bu ñuy rim mu ànd ak ñun rim bi ni yéen ñi doon jàng tifli leen.
Nga xam ne tawfeex jëpp nag te siyaar yi moo ñu ko may. Moo tax baatub siyaar moom ndëkk jëkk ala kulli xaal moom daara ji mënuñu ko, ndax fu ñu àgg rek moo ñu fa àggale, barki Sëñ Tuubaa. Fekk gàttanu Sëriñ Saliou nag. Nga xam ne moom ñaari weer yu ne dañuy dem ci moom, yendoo ko jàngal, fanaane ko, jox suñuy addiye, mu ñuy dimbali tamit nag. Ndax bu njëkk dañ naan yóbbu addiye ji rek, daawuñ ci boole ay ndab. Biñ commencé boole ndab yi nga xam dañuy jël 12 xar mis wi ko, togg ay boole ko juróom-ñaari ndabi ceeb. Ndeysaan bàyyi sëriñ mu baax mi nga xam àndoon na ñoom, mu ne ko sàllaw ñoom sax de ñoom dañ ci boole ay ndab léegi. Loolu nag mandarga kuy dox la, fekk mi ngi ñuy dimbali rek. Sëñ Saliou moom day kenn ci ñun. Moo tax ziar nag moom amul luñ ko ab app, amul luñ ko ab yem waay. Te li may wax nii lépp lu mu dund ak sëñ bi la, bu koy wax damay toog. Tawfeex jooju lañ suñ borom defal. Ndax dama bokk ñi naan yóbbu ndab ñi addi itam bu ñu ko jox damay ñëw ni toog lépp, Yàlla may ñu tawfeex ju ñi ñëpp ñu fekke woon loolu. Waaw, mooñ nag mooñ ci tarbiye toq ñu ci bu ndaka jëkk dañ koy def. Bu ko suñ borom yóbboo fa nga xamante ni nag moom mooy mu dem na Firdawsi noppalu ji. Ñu ànd ko ak sëñ Alaaji Baara. Sëñ Alaaji Baara nag def ci tawfeex moom. Ndax bi ñu ñëwee moom da cee wane kéem daan, ndax dafa ne yéen moom alali sëñ Tuubaa ngeen, moomeelu sëñ Tuubaa ngeen. Kenn ku nekk am na sëñ Tuubaa, waaye nag yéen fi ngeen wut si sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ngi fi. Ndax Fallu aw bu sa Alaaji Baara sëñ Tuubaa moom doo nga dox sama diggante ak sëñ Tuubaa, nii la ko waxee keroog. Daal di woo sëñ Muntaxa mii, boobu mu ngi koy tàggu dem ci fulku bi ndeysaan. Ba sëñ Muntaxa dem ni ko tàggoo woon naa démb, waaye damaa ñi mu wut a dem te ñi mu moo gis ma ba nga ñaanal ma. Mu ne ko yow kat da nga bëgg nga toog seere ci ñii fi ñëw nii tey, te damaa doxale ñii sama diggante yow, def naa leen génn seenum sëñ Tuubaa. Barki sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa nag def ci kéemtaan, ndax ñun ñoo ko waroon a njëkk a dem, waaye moom moo woote nag, ndax ndigal sëñ Tuubaa li. Moo tax daal ñi ngi sant bu baax Mohamed.
Jërëjëf Baye.
Ñaan dajateeg sa tawfeexi sëñ Tuubaa ci li nga xam moom la ñu dëgmal.
Amin, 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 amin. Jërëjëf di Serigne Abdoulaye Mboup.